9h30 ci rajo Futurs Médias, waxtu xalaas jot na ci RFM. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, delloo di am mbégte di ànd ak yéen ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax nag ci déglu bi. Nuyu sama waa ji Passepartout, ma ci ànd ak moom tey. Passe, maa ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo nuyoo Ndiaye, di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow, di nuyu auditeurs yi ak internet, di leen ñaanal jàmm, di leen ziar fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi, ci bitim réew.
Sama waa ji, sunu waa ji Ababacar Aba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Di ko ziar.
Di ko ñaanal jàmm, di wax ne rek xëy na fii léegi fan dana tane bu baax a baax ba ñu àndaat ak ñun ci xalaas. Jaajëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ni ngeen di dégloo RFM. Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, sponsor officiel bu émission bii di xalaas, bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom ñi nga xamante ne ji ñoo indi ci réew mi gàmmu vite fait. Gàmmu vite fait nag, boo ko waxee, mooy daj dapp gi. Lépp lu nit di soxla rek ci këram, di ko soxla ci dundam, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Bu fekkente ne da ngaa dëkk foo xam ne ay yoo dañ la sonal, vite fait indi na pompe bu efficace ci ay yoo, mais également cuuraayu bant boo xam ne boo ko taalee dafay bàyyi xet gu neex ci néeg bi, ba pare dafay dàq yooyu. Original bi, bu authentique bi, bu baax bi, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo ko fendi. Bu leen jaawale, am na yeneen yu ñu indi, bokk na ci cuuraayu baxuur marque vite fait, indi nañu pâte dentifrice marque vite fait, brosse à dents ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci gamme bi. Gamme bi, fu ngeen dem ci réew mi, muy ci marché yi, muy ci boutique yi, lu ngeen ci soxla mën ngeen ko am. Bu ngeen bëggee gamme complète bi wala ay information yu gën a yaatu, woo leen établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala ci 76 577 06 63. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw ñoom, beneen partenaire bu ñuy gunge ci xalaas mooy partenaire u réew mi, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ay lunettes yu yomb, ay lunettes yu baax, ay lunettes yu moderne, ay lunettes yu garantie. Ku ko bëgg ci réew mi, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Xel mu dal nga fay duggee, xel mu dal nga fay génnee, ndax loo soxla ci lunette di nga ko fa am, loo soxla ci cadre lunette, ay accessoire lunette, ay marque lunette yi gën a mag. Kon bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal di ngeen ko am, muy showroom bi nekk ci fii ci VDN bi wala ci région yi comme Louga, comme Saint-Louis, comme Thiès, comme Touba, mais également fi nga xam ne moo di Mbour ak Kër Mbay Fall. Fu ci nekk boutique Optique Vision Plus Sénégal am na fa. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ouvert tous les jours, bés bu nekk dañuy ubbi lundi ba vendredi diggante 9h ba 17h, mais également samedi dañuy tijji diggante 9h ba 14h. Lépp rek ngir bëgg ngeen mën a am li ngeen bëgg ci ay lunettes. Ñu jeexalee ak Infinix. Infinix, marque téléphone bu baax bi nga xamante ne ji léegi kenn dootu ko présenté te ci réew mi. Dañoo njëkk indi Infinix Smart 7, mu am Infinix Smart 7 HD ak Infinix Smart 7 Plus. Ñu teg ci beneen boo xam ne Infinix Hot 30i la tudd. Téléphone la bu baax, téléphone la bu rafet, téléphone la bu garantie, téléphone la bu wóor, mémoire bu yaatu 6.6 pouces, mais également HD plus ak mémoire bu yaatu 128 giga plus RAM extensible ba ci 16 giga, batterie bu mën a yàgg. Loolu mooy téléphone Infinix Hot 30i. Fu ngeen dem ci réew mi, suñu revendeur agréé yi, bu ngeen demee di ngeen ko fa mën a am. Ci li ci gën a neex sax mooy bu ngeen ko jëndee ci suñu revendeur agréé yi, muy téléphone Infinix Hot 30i wala Smart 7 Plus wala Smart 7 HD, dinañ la may benn coque de protection, may la verre blindé, may la 10 giga de connexion, yokkal la 2200 ci sa Illimix. Téléphone Infinix yi, bu ngeen ci bëggee wala ngeen soxla ci information, da ngeen di woo équipe bu Infinix ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaire yi ànd ak ñun ci xalaas, mais également dellu remercier waa Sénégal ci ñi dégloo xalaas. Paas, fu ñuy tàmbale?
Jaajëf Ndiaye, waa Gabon ñu ngi leen nuyu.
Waa Gabon, nuyu ma leen bu baax.
Gabon.
Bala ngay sori.
Waaw.
Dafa am suñu benn waay boo xam ne dafa réeral lu am solo. Waaw, xam nga caabi otom.
Waaw.
Commande ba. Lu mel comme genre boîte almette la, Toyota bu weex.
Waaw.
Da ko boole woon ak caabi ji, mais commande bi moo wadd. Mi ngi ko réeral démb ay boori 17 heures ci côté marché Mbabas, côté ñaari côté benn tali. Képp koo xam ne gisal nga ko commande Toyota, boo gisee dafa weex, ci ginnaaw am logo Toyota bi, moo dafa détaché wu ci caabi ji. Képp koo xamante ne ji gisal nga ko, ñi ngi ñaan nga indil ñu ko fii ci RFM. Wala nga woote ci 77 155, 77 150 17 17. 77 150 17 17. Neexal bu duun mi ngi xaar ki nga xam ne for na commande oto bi nga commande bu oto Toyota bi. Nañu dimbale boromam ndax soxla na ko trop.
Su ko amul, oto bi du tàkk.
Waaw, mi ngi noonu do dina tàkk, caabi jàng ca, mais li koy tijji.
Li tijji oto bi.
Voilà.
Caabi ji mi ngi ci, mais dafa détaché wu.
Kon kay oto bi du tàkk. Parce que bu tijjeekul du tàkk de.
Waaw, loolu de am na moom.
Ah.
Fu ñu jëm nga ne?
Nañ ko dimbali waay. Ndiaye, weekend bi yaa ngi dégg fële ca boori Tamba jëm ci biir, benn braquage bu fa am. Benn chauffeuru camion boo xamante ni, xam nga zone boobu dafa bëri ay immigré.
Immigré?
Waaw.
Côté Tamba.
Waaw.
Immigré, ah, ñu demoon.
Ñoo xam ne dañoo ay moodu moodu daal.
Ah d'accord, waaw, c'est vrai.
Donc ñoom am na ci dëkk yoo xam ne dafay reculer de telle sorte que seen ravitaillement yi du ñu mën dem di ko jëndi à tout moment. Donc du coup dafa am benn waaye boo xamante ni moom moo yor otoom, moom mooy dem jëli bagage yi, ñëw livrer ko kër par kër. Ravitaillement yi, après ñu jox ko xaalis bi. Léegi nag ci week-end bii nag dañ ko embuscade, kar ko, dóor ko bal mu dee. Ñu gàddu presque lu ëpp 7 millions ci xaalis bi mu jotoon encaissé. Yóbbu.
7 millions.
Waaw.
Kon yëf yi évolué na, parce que man ba may dégg de 500 000 laa déggoon.
7 millions la, 7 millions.
Rey nañ chauffeur bi.
Waaw.
Jël xaalis ba yóbbu.
Gaañ apprenti bi.
Jàppuñu ñu ko def.
Jàppaguñ leen ba fi ñu toll nii. Te il paraît na zone boobu loolu lu fa yàgg am la. Waaw, parce que zone bu reculé la boo xam te ne dafa inaccessible, te waa ji xëy na d'après ni ñuy waxee dañ koo jaay.
Waaw, loolu lay mën a doon nag.
Waaw.
Loolu lay mën a doon.
Parce que ñu baal ma, ñaari camion yu jëlante la, benn bi apprenti moo ko yor, ba apprenti bi ñëwee reyuñu ko.
Dañ ko bàyyi mu jàll.
Gaañ nañ ko mais reyuñu ko, mais moom bi mu egsee moom hésité wuñu.
Kon xam nañ ne moo yoroon xaalis bi.
Waaw.
Kuñ ciy déglu?
Papaam.
Papa yi ki faatu, chauffeur bi.
Waaw.
Ñu déglu.
Góor gi sama doom la. Man daal niñ ma ko yëgee boo maa ngi toog boori 10 heures. Xam nga man dama opéré. Sama opéré daanaka weer ci lay toll. Damay gaaw a tëdd. Boori 10 heures rek ma tëdd, dégg ñu yuuxu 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 rek, ma ne lan la, ma génn ne lan la, ñu ne góor gi moo dee, dañ koo rey. Bi ñu xëyee Yàlla def apprenti moom dong lañ ci rey, apprenti ñoom ñëpp ñëw nañ. Léegi nag xale bi chauffeur, benn bi chauffeur am la. Kooku ba mu ñëwee ma laaj ko, mu ne ma nun man maa njëkk a ñëw. Aw yoon wuñ dagg la, yoon wi dañoo dagg foofu, oto yi ku ñëw doo mën a daw, ndànk ngay daw. Léegi ndeke ñoom foofu lañ taxaw. Ba ma ñëwee rek lañ ma attaqué, commencé tëf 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 tëf, ay bal tëf tëf tëf. Mu ne bal yi ndigam gi wan na ma ko, dagg na fii feresu moom mu am chance. Mu ne bañ ko defee loolu la ne nëpp tëdd. Ñoom ñu xam ne deena, xam moom dañ ko ragal, xam naa ne dañ ne deena deena, ñu bay ko far. Fekk na góor gi nag mooy patron, mi ngi ñëw. Xam naa ba mu ñëwee fekk otom bi yàqu yëpp, ñu ñëw rek ne lii lan la, apprenti bi, apprentam moom itam wàcc, gaa yi di ko dogale di wër wërlanteeg moom ci oto bi. Mu naan leen aw ma xaalis, bàyyi leen ma, aw ma xaalis. Ñu wër wërlante, wër wërlante, wër wërlante, wër wërlante ba mu yàgg góor gi wàccut ci oto bi sax. Mais ba mu xoolee, bañ xoolee xam ne góor gi xëñ na jël na décision bëgg a wàcc rek, la waa ji dóor ko bal, dóor ko bal ci dënn bi bu sedd ba ci oto bi, wàccut oto bi.
Ñoom ñaata la ñu woon, bandi yi?
Ñaari bandi, ñaar. Mu ne kenn ki dafa muuru, kenn ki muuruwul, kii jaasi, kii fetal gi.
Lu ñu jël ci moom?
Xaalis bi kenn xamul na ñaari oto la sarse. Ko koy xam naa ñi nga xam ne ñooy dem bundu. Oto bi bu ëppul 4 millions. Kii sa patron la, ah, benn oto bu ne 4 millions. Bi mu demee voyage ak léegi mutut semaine. Woo na ma jour bu mu dee. Boobu la ma woo. Bëccëg ne ma bay ma ne naam, mu ne ma damaa soxla Faati. Laa ilaaha illallaah, moo yore kër gi. Man kay fi mu toll nii, man kay maa ñàkk, man kay fi mu toll nii sama kii jeex na. Fi mu toll nii kay yoon wi ñu bare ngi jàmbat, ñu ngi jàmbat day ay fetal, ku leen di fetal. Am na ñu fi ñëw ñu ne ñaar xaw ma ñett def nañ leen noonu. Ah, dañoo rëcc am sens. Moom kay dañ koo jekku rek. Moom kay xam naa moom ci boppam moom dañ ko xam ne gannaaw ba jiital na ñaari oto ak xaalis lu mu doon ci xaalis sarte leen. Kooku kay dañ koo topp.
Dégg nga.
Dañ koy masawu d'abord.
Waaw.
Dañ koy masawu d'abord. Ndax ñàkk nit rek dafa metti. Rawatina nga ñàkk ko ci condition yi.
Doom.
Dégg naa ñuy wax ne enquête ba du yomb ndax côté boobu noonu réseau téléphonique ba
du jàll.
Taxu koo demee noonu. Te xam nga réseau dafay élément bu essentiel ci mener enquête. Léegi nag li leen ci mën a dimbale mooy waa dëkk ba. Bu dee ñu ngi ñuy dégg, nañu collaborer. Buñ ci amee information, parce que lii Buñ ko bàyyee mu jàll, yeneen mën na cee topp.
ñu joxe. Soo mën na am yeneen victime.
Te gis nga 7 millions yooyu ñu yóbbu, bul xam ñan ñoo ko moom, Nan la ñuy def ba am 7 millions ak 7 millions yi lan la waroon a servir? Imagine toi njabootuk lëmm, ay njaboot. Nga dajale seen xaalis muy seen ravitaillement. Amaana am na ci ñuy fa loo xam ne pour faj ñu feebar la. Am ci ñoo xamante ne ji xëy na pour école bii di ñëw la.
Pour dund weer.
Am ci bor bu ñu war a fay. Yëpp a ngi ci. Mu jekki-jekki dem. Fu mu jugee feeñ de.
Mais nag Njaay, ci nga xamee ne nag am na ñu ne ci coono de. Ah, damaa xam ne gis nga ravitaillement, par exemple ravitaillement. Nga xam ne il faut nga jóge fi nga nekk dem ba en ville di ko jënd pour un mois. Demoon naa dëkk yoo xamante ni Njaay, oto yi jaay jën sax par semaine dañ fay ñëw.
Yàlla moo séddalee noonu jamono. Xam nga ñoom dañuy jóge dëkk ak dëkk pour dem jëndi ravitaillement.
Waaw.
Am na ñu dëkk ci taati boutique yi, amuñu luñ jëndee ravitaillement.
Dëgg.
Léegi nag Yàlla bu la joxee fii dalay xañ Xam nga ñoom dajale nañu ba jël xaalis jox benn borom dawlu ko oto muy dem di déplacé wu dëkk ak dëkk pour dem jëndi ravitaillement indil waa dëkk bi.
Xañ la fële.
Ci jamono jooju ni dëkk na ci taatu grande surface. Amul lu mu jëndee ravitaillement.
Comme man rek.
Non, déedéet.
Man
Santal Yàlla. Fu ñu jëm feneen?
Pareeguñu.
Ci même histoire bi.
Parce que chauffeurs yi, ñoom tamit dañuy wax ni yàgg nañ fa dund situation yi mel nii, donc dañuy lancer appel parce que am na chauffeurs yi yuy def navette boobu noonu mooy Bundu Tamba, te li koy causé mooy yoon bi baaxul. Am li nga wax léegi, amul réseau. Te yoon bi baaxul, donc du ñu mën a daw yenn vitesse yi pour ñu kar leen def leen yenn affaire day yomb. Am na ku ñu fa tiiree woon, kooku dañ koo moy.
Cambriolage bi bëccëg la wala guddi?
Ak day am yu am guddi, am yu am bëccëg.
Parce que su ma juumul bi weesu ni ay boori 5 heures du matin lañ doon wax.
Waaw, mais am na yoo xam bëccëg la yam.
Ah.
Ndax kam.
Ñu déglu chauffeur yi.
Déglu.
Suñu yoon bi amul sécurité parce que lii depuis avant Tabaski bi mu doo am. Am na suñu benn président chauffeur sax, moom la njëkk a luppe d'abord. Moom dóor nañ kon bal mais jotuñu ko. Moom muy jógee waaw ci yoonu Bani Israël di ñëw foofu tam ci bundu la bokk, benn côté bi la rek, mais Yàlla def na ne moom mucc na, jotuñu ko. Bu demee àll ba buy ñëw, parce que moom commerçant yi lay liggéeyal, day chargé ay bagages fii, bu ko yóbbee bu déchargé, après gars dañ koy jox xaalis commerçant yi muy ndaale ko, mu delloo leen sa xaalis, mu dindi si transport am. Moom noonu lay liggéey.
Ci attaque bi dafa am ñu ci gaañ
Am nañu ci gaañ quoi, parce que tey demoon nañu hôpital régional, bon fekk nañ fa suñu benn boy boobu moo nekkoon ci bennam bi. Xam nga ñaari oto la yor, S4 la comme genre bi ak benn. Léegi benn bi nag booy bu ci nekkoon bi, kooku tam suñu booy la, mais bal kooku la laal ci gannaaw bi fii ak loxo bi fii, mais garaawul noonu yëpp quoi. Moom daal kaa am daal moo gën a grave parce que moom sur le coup la dee. Vraiment ñun daal ñu ngi ñaan ndimbal ci état bi, ñu jàppale ñu ci yoon bi fii, parce que lii dafa yàgg ci yoon bi. Yoon bi depuis ñaata atum Yàlla mu ngi mel ni bokkul ci biir Sénégal, parce que yoonu Diankema bu buñ ko gisul sax dëgg nañ ko, parce que yàgg nañ ko joytu instant. Parce que boo xoolee fii même sécurité bi bëriwul ay gendarme, ñaari poste dama fa am bu Wunundu fii à 15 kilomètres de Tamba Wunundu, en même temps encore à 20 120 128 kilomètres foofu la poste am, jeex na, mais le reste amul poste. Kon xam nga loolu sécurité bi doyul. Kon dañu ñaan gars yi nañ jàppale sécurité ak yoon bi pour defar yoon bi tamit, parce que yoon bu baaxee, boo déggee bandi day attaqué, day fekk yoon baaxul, parce que ñoom tamit foofu la ñuy profité. Diggante boobu doo mun a daw, mais bu fekkente ne tali la léegi, bandi du mun a taxaw ci kanam oto, parce que oto lu muy daw doo ñemee taxaw ci kanam, mais yoon doo mun a daw yenn daw yi. C'est ça quoi. Ñun daal ñu ngi ñaan état bi nañ jàppale, gëstuñu bu baax ci nekk di li ñu nekk di jàngat, nañ ci jàppale, parce que ñun tamit vraiment ci réew mi lañ bokk, ci ay doomu sénégalais lañ.
Dégg nga Ndiaye.
Dégg naa bu baax a baax.
Di ci remercier bu baax a baax Pape Ousseynou. Pape Ousseynou nga xamante ni ma nga fële ca boori Tamba.
Mi may mi wax sax ci information yi muy jox que cambriolage bi ngay wax mooy waa ji ñu rey.
Waaw.
Ba yóbbu xaalis ba. Nee na ay boori 1 heure du matin la am.
1 heure du matin.
Waaw.
Pape Ousseynou ku njax la fa ay. Waaw, ba pare disponible aussi, donc ñu koy remercier bu baax a baax Ndiaye. Ndiaye, yi benn kii la bu feeñ rek. Benn lu ñu koy waxee ci seen terme yooyu noonu ngeen utiliser, la partie visible de l'iceberg.
De l'iceberg.
Waaw, mais insécurité bi ci dëkk bi Ndiaye. Gis nga barki démb rek fii nii ci Mbour, booru hôpital Grand Mbour, def nañ ko fa benn waay. Mu ñëw day gaare oto ba, ñaari Jakarta tànc ko. Sàcc moom 2 millions, téléphone, lépp yóbbu.
Looy wax ni?
Waaw, ci booru hôpital bi.
La ilaha illa.
Li ci li insécurité ci biir réew mi fi mu toll nii, Mohamed. Li ñuy wax nii, maanaam li ñu waxul moo ko ëpp fuuf.
Ñi ngi may wax it benn information bu am. Bon, Saly Portudal la xewee. Benn xale bu am 7 ans boo xam ne dafa lab ba faatu ci piscine hôtel Les Filao. Benn xale la boo xam ne keroog samedi.
Dem ba ñu ngi koy wax.
Voilà, mi ngi noonu. Xale bi nee nañu ay parents la àndaloon ak seen ay collègues yuy liggéey ci benn cabinet notaire. Bon, ci ni ñu waxee daal, Fa ñu ko fekk mooy ci piscine bi ñu jagleel adulte yi. Xam nga boo demee ci piscine dañuy wax côté bi pour xale yi la.
Bii pour mag
côté bi pour mag ñi la. Bon, ci info yu ñu jot nag, nee nañu daal moom bi mu faatoo foofu lañ ko fekk.
Xale bi ku mu àndaloon?
Ay parents.
Xale bi ñaata la am?
7 ans.
Xale bu am 7 ans ànd ak ay parents, ñu fekk ci piscine pour mag ñi.
Waaw. Bon, lan moo ko fa yóbbu? Ndax loolu yëpp nag moom leeragul. Ñi ngi wax également beneen xale boo xam ne dañ ko fekk mu faatu ci, voilà, dafa réeroon ay mbokkam fële ca Malika, cité Sonatel. Après ñu gis ko mu faatu. Bu ñëwee ci benn oto lañ ko fekk mu faatu, mais dafa am yu ñuul yu ci am yoo xamante ne ji daal. Parce que nee nañu gis nañu ay lakk-lakk ci yaram bi. Gis nañu it ne dafa mel ne dañ koo gaañ. Loolu nag mbokk yi ñoo ko wax ci yaram bi. Donc lu ko dugal ci oto boobu ak lu ko faat. En tout cas bëgg nañu daal ñu dimbale leen ci.
Dañoo njort ne dañoo jël bakkanam.
Waaw. Ki moom oto bi ak ñi nga xamante ne ji nag ñooy mbokki xale bi it, nee nañ am nañu ci enquêteurs yi jot a déglu, mais daal moom Babacar mu ndaw moomu. Xale bi Babacar la tudd, bëgg nañu daal ñu leeral ko.
Ok.
Loolu daal dafa réer, ñu koy wër, gisuñu ko. Ba mu yàgg ñu fekk ko ci benn oto bu ñu abandonné, ñëw fekk mu faatu. Donc nag anam yi mu faatoo ba léegi dafa jaaxal ñu bari. Fu ñu jëm?
Ndiaye. Dañuy dem Maroc.
Fan?
Maroc.
Maroc.
Waaw.
Ba jàmm la.
Waa ji Maroc la nekk. Sénégal la, Sénégalais la. Bu fi jógee dem Maroc daan dooleem. Mais bi mu nekkee Sénégal, liggéeyam lépp normal, amul problème, moo famille am, yaayam, nice quoi. Mais daal daa dem Maroc rek, def na fa 2 ans. Benn yoon la mës a woo yaayam téléphone.
Góor la.
Góor la. Ñu ne déet na waay, yónneetul yaayam xaalis, yónneetu ko dara. Laaj moo tax.
Lu tax?
Lu tegu ci loxoom ci xaalis, yóbbu na ko ci ñiy jaay seen bopp, naar yi jaay seen bopp ca Maroc.
Da leen di fréquenter.
Waaw.
Maanaam lu mu am rek yóbbu ko ci.
Moom nee na bu mu am xaalis, quatre fois par semaine dina ko dem ci jigéen ñu naar yi jaay seen bopp. Lu ko waral xamul, bànneexu bakkan déedéet.
Déet, maanaam faru rab ak gelu rab kay mën naa yem Sénégal, mais gelu rab nag moom xanaa.
Yow Njaay, gelu rab kaay mu wax la nag, ci naar ak tubaab bi la ëppee de, ñooñu ëppee rab 100 000 yoon.
Mais kii mi ngi ci nattu de.
Ah, natt da ko mën a weesu.
Est-ce que yaakaaroon ni vice la rek? Parce que loolu am na ci réew mi de.
Maanaam comme.
Am na ñoo xamante ne ji bu xaalis tegoo seen loxo, tànk màndi wuñu.
Waaw.
Demuñu naani jee ko, duñ am luñ bëgg.
Waaw.
Am ñoo xamante ne ji xaalis bu taxee seen loxo, li ñuy njëkk a xalaat mooy dem ci jigéen ñiy jaay seen bopp.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne ji moom classe um doy baan gi, bu ñu amee xaalis luñ lekk lañ ci njëkk a xalaat. Donc ku nekk ak sa vice fi mu jëm.
Mais su fekkee ne bi mu nekk fii loolu mosu koo dal.
Waaw.
Xanaa kon visam ci lu xees la dem.
Ah. Anamu moom.
Déglu.
Maa ngi Maroc fii nii, def naa fi 2 ans, mais dama am problème, dama am problème te ndimbal laay wut. Xaalis bu ma liggéey bi ma ñëwee fi ba léegi musuma woo sama yaay. Bi ma ñëwee fi ba léegi benn yoon laa musa sama yaay, astafurlah, benn yoon laa musa woo sama yaay. Musuma kaa yónnee, musuma kaa kii. Xaalis bu ma liggéey daa mel ni dañ may puus, tànk jox ma ko jigéen du ma am jàmm. Nii laa koy tasaare, damay dem si baar yi di tëdd ak naar yi, di def lu ne, di def yëfi yaa ma gën a xam. Sama papa gaañu na instant bi nii, sama yaay amul ku koy dimbali, sama frère moo fa nekk. Sama frère aussi doole mi tax ko demee noonu. Ku ma mën a jàppale tam te jàppale ma te Yàlla tax. Instant bi nii yor ma benn, yor ma xaalis, yor ma dara, parce que xaalis bu ma liggéey buñ ma fayee bu weer dewee damay dem, xaalis bu ma yor dama koy dem, damay dem si baar yi jox ko jigéen ñi. Dama sonn, dama sonn, loolu rek a ma tax a wax, dama sonn. Tabaski bi ñëw na nii ba jàll, woowuma sama yaay, yónneewuma, waxuma dara. Instant bi wallaay sama yaay bu ma woowul, sama yaay bu ma woowul duma ko woo. Xaalis bu ma tee ci sama loxo lu mu ndaw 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 foo ma jox affaire bi daal def ma, su ma yoree xaalis rek affaire bi def may dugg, duma mën a contrôler sama bopp en tant que kiiwuma te duma ak jigéen. Mais dama koy yërëm trop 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 trop. Xaalis bu ma am dama naan weer bi bu deewee, weer bi bu deewee dama koy yónnee. Le fait que ma tee xaalis bi sama loxo rek dootuma mën a contrôler sama bopp. Semaine bi daal mun naa tëdd ak jigéen def naka su dul noonu. Semaine bi daal mun naa def cinq fois, waaw, di fay sama xaalis yëpp tasaare ko nii. Ku ma mën a jàppale te jàppale ma te Yàlla tax. Dama sonn, dama sonn, dama sonn trop trop trop. Affaire bi du Sénégal, fii la ma dalee. Waaw, dafa commencé si man nanka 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 ba toll fu ma toll nii. Du ma tuux nag, du ma naan, du sama bànneexu bakkan moom, du sama bànneexu bakkan.
Li ma la mën a wax mu leer de mooy ñaar yi de mu ngi koy yor.
Benn mooy ñàkk gu metti, ñaar mooy bakkanam mi ci xottu gerte.
Ci naka?
Ah Ndiaye, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, 7 jours, 4 wala 5 jours par semaine. Nga jël sa xaalis yóbbu ci.
Ah, li ko ci mën a fekk day banque moo ci gën a tuuti. Am dem ba yoratoo dërëm.
Waaw.
Dem réewum jàmbur tumuranke fa moo ko ci gën a tuuti.
Waaw.
Pour mu wér sax jafe dina jafe ci moom.
Ak bii.
Lu ne mën na ko caa fekk. Léegi nag li ma jaaxal mooy ni mu def nii ak ñun. Est-ce que def na ko ak ay mbokkam?
Maanaam?
Woo yaayam wax ko li ko dal.
Dégg mu ne mu mënta koo yaayam.
Waaw, mais xam nga nag kii moom ki ko war a njëkk wala ñi ko war a njëkk a taxawu fi mu gën a soxlawee soutien.
Waaw.
Mooy ci mbokk yi. Papaam nee na gaañu na, yaayam moo fi nekk.
Waaw.
Bala muy jéem dara, na ci jokkoo ak yaayam wax ko li ko dal, li muy dund. Du ñàkk ñu dimbale ko ci, mais yoon bi mu jël moom bu ko wàccul.
Ku mënta woo yaayam pendant 2 ans, Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye.
Te mu woo la yow.
Yow Ndiaye, ñuy jël nit yi di leen dëddale ak seen yaay, seen papa ak seen i doom. Mën nañoo xëy woo jàmbur 5 heures temps, duñu mën a woo seen yaay. Am na. Sénégal gii laa la wax.
Di fi gis papa joo xam ne ba mu gëjee tuddanteeg doomam kenn xamul kañ la.
Mu yow looloo gën a ndaw.
Nga gis fi doom joo xamante ne ji ba mu gëjee tuddanteeg yaayam kenn xamul kañ la.
Laay la bagar rak yi bokk ndey ak baay du ñu xëy di jaaroo tànk, ku nekk yow sàng sa morom.
Seytaane ngi ci biir kër yi de.
Njaay mus cee génn, musu faa génn.
Parce que seytaane ngi ci biir kër yi.
Te Kër ñun ñooy suñu seytaane bopp yi, parce que yooyu ñun ñoo koy defan ci biir kër yi. Ci biir kër gi ko koy def ci biir kër gi la dëkk, moo ne ci biir kër gi, moo jaxase kër gi, tas kër gi, toog jàpp njàmm ci biir kër gi, moom mooy seytaane kër gi.
Te nii muy waxee nii, nit a ngi ñuy dégg koo xam ne du tuddanteeg nit.
Ci yaayam kay jeex na.
Te kooku mu dul tuddante séq nañu lu nekk, jaar nañu fu nekk, démb neexoon na, tey naqari. Tey boo doon wër di wax kan moo am ku mu xulool.
Waaw.
Sa lisit na bari de. Nañuy yaatal xol yi, di jëlale, di jéggale, tey fàtte.
Man nag yaakaar naa Njaay, man nag maa xuloolu kenn.
Kan?
Man.
Ah.
Kan laa xulool? Njaay nee ma kii nga yëg na xuloo naa ak moom, wax ma rek ngir Yàlla. Njaay, man nitu jàmm laa de.
Oui ma Aliou, 77 150.
Wax am na ku ma xulool nag.
Ah ah.
Am na ku ma xulool nag, mais ki ma xulool, problème bi mooy man maa xuloo moom, mais moom xuloowul ak man ndax faalew ma.
Ba tey xuloo ngi ci rek, ba tey xuloo ngi ci rek. Ayca, ba suba ak jàmm.
Incha Allah.